Ci turu taalibe yépp, di la ñaanal ci turu taalibe yépp, di jot it sunu nuyoo ak sunu siyaara, di ko jaarale ci yow, nga jottali lu ko sa kilifa, sa mag, a Seex Sidil Muxtaar. Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko te ngeen ànd ko. Yow mi nga xam ne yaa ko fi nekkal te nekkal fi yoonu murid yépp ci barab bu tedd bii, noo ngi lay jottali kàddu taalibe yi ci turu Sëriñ Xamsatu ak Soxna Bali Maam Jaara moom Sëriñ Suhaybu. Ñu ngi lay yëgal ne jéego yi ñu dox ba egsi fii lépp yow a, ndax bu ñu mënee liggéey liggéey bu rafete nii ba mu sottee nii, sa jëmm ji rekk leen ko may. Ni ñu ko baaxoo defe ci jegesee Sëriñ Xamsatu ak mboolem kuréel jàngkati xasida yi durus ak yi yëkkati dañuy dikk fii siyaare si la te jaarale ci seenu bunt ci yow di soxna Maam Jaara mii moom Sëñ Suhaybu, soxna Bali, defal ko fi guddi goo xam ne defal ko fi guddi goo xam ne dañuy wax sax ne guddi bëccëg lay doon, ndax démb ci yoor yoor am liggéey bi ci sa ndigal nga boole leen ak Serigne Cheikh Abdou Latif ak Serigne Cheikh Bousso Imam, ñu tàmbalee liggéey bi ci Alquranul Karim, jàng ci lim bu takku, tàmbali nag duus xaside yi, lim yu takku ci xaside yi fa yépp yépp yi nga xam ne murid yi dañ ko sasoo di ko jàng. Ñenn ñi nga xam ne dañoo féetewoo maraqib, Jaalibatul Maraaxib, jàng nañ ci lim yu takku. Ñi nga xam ne dañoo féetewoo Wakaana Xaqan noonu, ñi nga xam ne dañoo féetewoo Nooru Daarayni noonu, ñi nga xam ne dañoo féetewoo Taysiir noonu. Waaye ñu boole ci nag lim yoo xam ne dañ koo jagleel soxna si ci xasida Fusti, ndax li ko sëriñ bi tagge Sayyidatuna Maryama ak xasida Sindiidi ak xasida Tuhfatul Mutadarriina, yooyu lim yu takku yu bare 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 lañ ci def, fanaane ko di durus, di daal di yëkkati ba waxtu bi nga ñëwee. Biig nag ma ñaanoon la ne la sëriñ bi de pas-pasu taalibe bi ak ni ñu ñëwee ak lii fi mu leen àgg, lenn rek laa bëggoon nga defal ma ko, mooy nga jullee si fa suba jiite leen. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man salla xalfa maxfuurin xufira lahu, ku julli ci gannaaw ku ñu jéggal ñu jéggal la. Te nun day wóor nañu cëng ni jéggal nañ la, ndax doomi Serigne Touba du ñu làmbutu dara dara dara, lépp dafa leer ci seeni bët. La taxoon Serigne bi ne la demal fële taxawul ma sama rakk ji, yaa ma ci doy, mu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Nga jóge ca mu woole ba nga ñëw, mu ne la bu ëllëgee itam man mii noonu. Kon doyloo gam la doyloo woon ci boppam ba nga mën koo taxaw, moo xamal ne jéggal nañ la te koo jiite ñu jéggal ko. Kon nag tey jii mën nañoo garanté ne mbooloo mi ku ànd ci julli gi tey yóbbaale ñu jéggal. Kon nag sëriñ bi am ñu sa pay, ñu ngi lay sant te di la booleeg sa maam rek.
Tey ànd ak yow ci lépp nag. Fii nag lu ñuy wax amu fi, kàddu gi genn la, yaa ko yor. Na nga xam ne daal wéetal nañ fii sëriñ bi képp te boolewuñ ko dara, di jàngi xasidaam, di dàkk bëggu soxna si, di ko delloo njukkal, di ko sant ci baaxe gi mu baaxe sëriñ bi, ñoŋal gi mu ñoŋal mbootum sëriñ bi ba sëriñ bi nekk ba nu mën koo jariñoo, xam gi mu teel a xam sëriñ bi te téyel nu ko, naxanteeg moom ba mu toog fi ba li mu andi loon ñu mën koo jariñoo. Loolu la ñuy teewlu di sant soxna si, di ko delloo njukkal képp, waaye mënuñu ko. Loolu nag ñu ngi koy jaari sa jëmm ju tedd jii, jàng xasidaam yii nga xam ne fa mu ko daa jànge moom rek a fa ne. Kenn ku bëgg Yàlla wala ku bëgg yónnent bi néewu fa woon, te teewutoon mu daa laxasaayu laxasaayam nga topp tefes gi di ko yëkkati ca kaw, di ko seeraloo Raqib ak Atiid, di ko seeraloo malaul a'la, te ay yéefar képp ko waroon booba. Muy bind di sànni ci géej gi, di ko seeraloo sunu borom. Ku ne xam na ne digg ma xasida yi li muy wax ci géej gi, digg ma boromam di sant boromam, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis képp la, waaye amutoon ku mu ko fay wax di la campagne, ndax kenn ku ko fa gëm amut. Te li ëpp ci li yéeme li ñuy yéem ci sëriñ foofu la ko waxe woon. Te kon foofu ku ñuy campagne ñëw fa, ku ko gëm ñëw fa, ñam doon waxal ñeneen lañ, ña ko doon dégg ñeneen lañ. Loolu nag lañ doon teewlu di ko baaxee fii ci kanam soxna si, di ñaan nag nga gërëmal lu soxna Bali, mënuñu koo fay, mi ngi dimbali taalibe yi, nu itam mi ngi nuy jàppale. Kon nag yow mi nga xam ne yaay kilifaam, sëriñ bi boole woon leen, bu njëkkee daañu la ko seereel. Sëriñ Amsatu sant na, bokk yi sant nañ, taalibe yi sant nañ, Yàlla na fi yàgg loolu tamit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.